Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di barkeelu ci liggéey bi nga xam ne door nañ ko jëm ci waajal màggal gi. Jekk sax jëm ci màggal gi lañ war a wax. Di waxtaan nag ak ñi nga xam ne samay xarit lañ, samay doom lañ, samay jarbaat, di yéen ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak yéen ci waar, ànd ak yéen di liggéey. Di fàttali rek ne taxawaayu ndaw li ko war mooy mu rafetal yoonam ba bu ëllëgee lu ñu nettali ci moom du doon lu ñaaw. Taxawaay bi nag weesuwul wéyee ndigal. Ndigal li mooy ndigal lu jëm ci sunu diggante ak sunu diine, ndigal lu jëm suñu diggante ak àdduna, ndigal lu jëm suñu diggante ak kilifa yi. Waaw, nit nag moom jarut mu naan murit laa, na jëf rek jëfiinu murit, buñ ko séenee xam ne murit la. Ndax murit laa daanaka jarut a wax, jëfiinu day àtte wax ji. Kon nag bu fekkente ne ndaw ñi tey ñoom lañu yaakaar, ndaw ñi dëkk mën lan lu mel nii, kenn ku nekk ñoom taxawaayam mooy lan? Mooy xool li nga xam ne kilifa yi def nañ ko ci fexe ba mbas mi jógee fi, kenn ku ne taxaw ca loola, taxawee ko sa biir kër, taxawee ko ci saw làmmiñ, taxawee ko ci sa jëfin, bañ a def benn jëf boo xam ne day weddi ndigal yi nga xam ne sëñ bi joxe na ko, muy ndigal yi kenn ku ne nga faggu ba doo lor kenn te kenn du la lor. Ni mu ko digalee kenn ku ne def ko ci màggal gi, kenn ku ne xam ca la nga war a yem, xam ne faratay màggal faratay diine la, nga def faratay diine jooja. Leneen la nga xam ne daan nga ko def te mënoo koo def, nga ba ba déwén nga def ko incha allah. Kon wax ji loolu rek la. Leneen li mooy diggante waajur yi, nanu rafetal diggante waajur yi, nanu wekk waajur yi. Réew mi dem nan ba toll foo xam ne kenn ku ne defe nga ne sañ nga kàddu bu ne nga yëkkati ko teg ko mag mu ne. Gone gu gune sañ ngaa jël sa téléphone tontu mag wax ko loo xam ne day mel ne xeme. Bàyyiwun sëriñ si, bàyyiwunu kilifa diine yi, bàyyiwunu kilifa aada yi. Réew nag mënut a doxee noonu, yoonu murit du doxee noonu. Yoonu murit lan ca xam te nan ñu ko nàmpatalee ak nan ñu ko jàngalee mooy wéyee ndigal, am kersa. Ab murit day ami kersa, ab murit day ami teggin, te loola mooy yoonu murit, te loolu lañ xamee murit yi. Kon nag gone yi, ndaw ñi nga xam ne ñi ngi fas yéene ànd ak yéen lii nga xam ne mi ngi jëm ci ay taalif ngir tàggat nit ñi, loola ñu mel ne ñoom sëñ daam nekk ci, nañ ci gën a góorgóorlu. Waaye nag nanu fexe ba taalif yi, mbind mi, mbindiin mi ak illa ji nekk loo xam ne day defar nit, da koy yee, donte mën nañ koo taaral ba bu ko déggee xolam dana ci sedd. Kon nag waxtaan wi mu ngi woon noonu, seen mbokk professeur Massamba Gueye doon njukkalaat ñi nga xam ne ñi ngi foofu ci Touba ak ñi nekk ci àdduna bépp ngir màggal gi mel na mu mel, ngir nit ñi seen xol féex ba nu mën a màggal ca nan koo war a defee. Fexe nag ba foo toll nga yor sa gel, fexe ba ngay raxas say loxo ak saabu, fexe ba jataayu mbooloo yi nga xam ne amoo fa loo fay def nga moytu ko, ak jataayu mbooloo yi nga xam ne jaxasoo bi day ëpp nga moytu ko. Def naa ne loolu mooy wax ji. Takk sa masque nag, ndax ndigal la lu jógee ci kilifa yi, ndigal la lu jógee it ci sunu kilifa ñun.